Ah Gaston, tey maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey dafa mel ni sa xol féex na de, sa xol sedd na tey.
Waaw, sedd na, mais tey dama am porte parole waxal Xaadim, Xaadim moo may wax.
Waaw, mais deux mots rek.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa. Sant Sëñ Moussa Nawel bu baax a baax a baax. Sant gan ñi ñëw ñëpp it. Ñi ànd ak moom ak ñi ko fi fekk ñëpp ñu ngi leen sant vraiment.
Dëgg la.
Ñaanal na, ñaanal na it làmb ji, ñaanal na lépp, ndax moom sénégalais la.
Dëgg la.
Day seen yëf yi da koy suivre.
Dëgg la.
Day suivre lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Ah, nee na léegi nañ lay woowee Salif Mbengue.
Waaw.
Turu Gaston bi ñu dindi ko.
Mais nag nee na bu leen ko dindi ci làmb ji.
Waaw.
Na nekk turu liggéey.
turu Liggéeyukaay la. Waaw, Iba Salif Mbengue mi ñu gën ko xam ci Gaston. Dafa am tey gan gu mag. Mën nañ wax ne tey jii Serigne Bamba ñëw kër Gaston Mbengue, ndax Serigne Moussa Nawel mii fi ñëw, Cheikh Moustapha Bassirou ko jur, Cheikh Moustapha Bassirou, Serigne Bassirou, Serigne Bassirou, Serigne Bamba. Kii nag taskatab xabaar nga, mësoo dégg ñu ne la Serigne Moussa Nawel mi ngi seeti nit. Waaye dama wax Gaston ni ko ginnaaw bu sa liggéey yi ndey ak sa barke baay jàllee, sa xol ak sa taxawaay ak sa gëm Yàlla ak sa fit ak sa njub ak yéene ñëpp jàmm moo tax Yàlla suñu borom jox la leen, ndax lii xéewal la.